Mais ku mel ne Lac de Guiers 2, da ngay gis moom ci ndam la toog, mais ay combat am daa jafe ba léegi.
Waaw, Lac de Guiers 2, waaw, Lac de Guiers 2 tamit war na gars yi war naa xoolaat tamit, xam nga, benn échange yi moom tamit, parce que tamit man mun mu comprendre, mais fenn rek laa ko blâmer man.
Ah.
Waaw, Lac de Guiers 2 fenn rek laa ko blâmer, mooy combat ak Eumeu Sène. Combat ak Eumeu Sène, Lac de Guiers 2 bu ñu bokkoon kër maa damay xeex ak moom.
Déet waay,
Barke Seydina Mohamed, bu ma amoon si moom, su ma amoon, su ma bokkoon moom kër, billahi wala daal damay xeex ak moom.
ndax lu mu waroon def la defu ko.
Li waroon def la deful, ndax combat boobu Lac de Guiers 2 dafa rey, dafa jekku Eumeu Sène ba doomu aadama yi seen ndax xam na ni Eumeu Sène mi kii da ko jekku. Parce que tamit dañuy waxante dëgg te Yàlla tax, man mbër laa, mbër bu ma jekk si stade ba xam ne jekku naa la, barke Alxuraan karim, bala ngaa dem ma scandale dem jibi jekku la ba mu leer ma ne kii jekku naa ko, daram duxul.
Fonctionné wul dara am doxul.
Waa ji nekk na si làmb ji ban làmb ji jeex, gisoo ko mu daw benn 100 mètres, gisoo ko mu daw wëndeelu fenn, nga xam ne kii rey ko ba mu dee. Mais bu ñëwee dama koy absorber liggéey ko, ndax Yàlla moom mun laa mun ta suturaal, Yàlla dafa suturaal doomu aadama. Doomu aadama mën na ko liggéey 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 ba bu ñëwee du réactionné. Boo ko dóoree dina fayu, boo ko jàppee dina bëre, mais nag la fay nekk du fa, la fa nekk du fa nekk, nekku fa. Da ko waroon exploiter. Lac de Guiers 2 combat boobu moo yàq avenir am instant bii nii. Mais bu daanoon Eumeu Sène ak manière, barke Serigne Saliou Ba, kon nag moom Modou Lo day taxaw sax, ndax kon lekk Modou Lo day lekk ñaar avance par force, day lekk Ama Baldé, day lekk Lac de Guiers 2 si boobu avance am. Mais nag boo gisee làmba métti moom loolu moo tax, parce que tamit xam nga yow soo waxee gars yi da ngay niil, bu ñu waxee gars yi yow say supporter bëriwul. Kon boo ñëwee stade li nga mën a def, xam nga la nga mën a def, jàpp gars yi benn par benn, di leen duma di leen daan comme nam doon def bi muy doog a ñëw. Mais nag ay du càggan ni aw ma fi defet, maa fi gën a néewi defet. Boo fi gën a néewi defet tamit te yow say morom boo xoolee yaa ci gën a néew kase, loolu moom dara jëru àdduna jëru ko. Dañuy wax dëgg rek, di daanu sax di am kase yu baax moo gën.
Waaw
Ah waaye Eumeu Sène mi daf moo laa dëgg daanu na, xam nga avertissement la daanoo. Mais tey jii nii comment ba mu xam nga am na laal na sa xaalis.
waaw,
Tey jii nii bu bëggee Tapha Tine da si laal xaalis, su bëggoon tey jii beneen xale da si laal xaalis. Parce que boo gisee barki dem dafa ñëw affronter life bi nga xam ne kii tey jii dafa nekk. Mais nag Lac de Guiers 2 dama koy wax ni ko daal, xam nga grand la, te grand tamit bu respecté la, parce que tamit nit la koo xam te nii xaw ma si moom lu ñaaw, xaw ma si moom lu bon, wax dëgg Yàlla. Mais daal li ma koy ñaan mooy bu amee tey bis mbër la moo xam te ni moom daanu yàqulu ko dara, mais na def li mu war a def rek. Bu defee li mu war a def après le temps passe. Billaay wallaay. Waaw, nu mu ayee si ñun
Mais ay na ci yéen waa Fass de, yéen kay jaar na fa trois fois,
ba yéen jamono la.
waaye mais ba tey trois fois la leen daal,
Waaw, non, li tax ñu naan làmb boo gis damay la tey jii nii yow boo xoolee combat Lac de Guiers 2 ak Papa Sow bi mu daanee Papa Sow, combat bu ne Papa Sow defoon ni Lac de Guiers 2 dañuy niil ñoom ñaate.
kenn rek moo des. Waaw, moo def jël initiative jële.
Bu Papa Sow def defoon ni mu def dañuy niil, boo bëggee dégg-dëgg. Mais Papa Sow dafa ñëw nii kii maa ko mën. Bi ne suba la combat bi, man Lac Rose danoo ànd dem kër Papa Sow, barke Seydina Mohamed, ñu ngi fa dem ay boori 23 heures, ñu dem fekk Papa Sow toog nii ak soxnaa ñu daal di waxtaan. Ñu ngi amee Papa suba lamb boy lamb ñu noo koy préparé. Papa Sow ni suba lan may tam dëmm. Papa Sow wax de ni suba lan may tam dëmm.
Waaw
Man ko la ma taxaw la mu ne barke Seydina Mohamed kii dinaa ko. Papa Sow xam nga Papa Sow dafa soxor, boo bëggee Papa Sow dafa soxor de. Papa Sow barke Seydina Mohamed noppi na nag si lamb nii, mais Papa Sow moo gën a soxor si mbër pour wàllu dóor nii rek, dóor ak bëre pour gaañ la.
ah waaw, Bac Seras xam na ci dara,
Papa ni ma booy man ko mënoon barke Serigne Salim Mbacke suba laay dóor waay dóor yoo xam te nii ak nam ko waxee.
mais yéene la quoi, ni mu doon dóoree nii.
Yéen a jaa bëri, yéen a ja moo bëri, moo tax tamit waaye tamit du ngaaka xam ne kii dafa ma bëgg rek xaaral ma ndax ko.
Waaw
Papa jug benn yoon, jug ñaar yoon, ñetteel mu wàcc daje ak moom, jël ko dëpp ko dem ñibbi.
waaw, dëgg.
Mais nag xam nga di ko nuyu baax moom Papa Sow, te xam ne moom tamit xam nga di ko ñaanal Yàlla rek, Yàlla defal ko jàmm, combat bi mu jëm noonu Yàlla may ko si ndam mook Siteu si barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye
Waaye fi ñu koy tëjee rek mooy nga analyser ñu Reug Reug Sa Thiès. Lamb jooju ñëpp nee nañ 50-50 la, mais combat bu neex la tamit.
Reug Reug Sa Thiès 50-50, man nunguma loolu, déedéet,
Foo ko teg leeral ñu.
man nunguma loolu. Lamb la joo xamante ni nii lenn rek laa see xalaat mooy mystique feeñ ca, mystique feeñ ca.
Waaw
Mais ñoom ñaar kese bu ndaje woon tey jii nii ñu ne amul takk galaaj amul dara, ñoom dañuy bëri rek arène nationale, bëri bëri door.
waaw,
Non, su boobaa di nga gis lu doy waar, parce que nit ñi fan bëgg a teg Sa Thiès si combat ak Reug Reug, man nanguwuma ko, parce que tamit Sa Thiès c'est un quelqu'un boo xamante ni am na lu mu wane si làmbo, wax dëgg Yàlla. Or que Reug Reug tamit sa ndaanaan la boo xamante ni ku ko nungul tamit da nga ko bañ, mais ndaanaan la si li muy def, mën na bëre, am na kattan macha allah. Waaye nag bu ñu jàppee ni Sa Thiès day naxa naxa boo xamante ni nii xam nga mooy loolu, déedéet, parce que Sa Thiès ay morom moo si gën a mobile, du sumeeku mukk. Sa Thiès li muy def si wàllu entraînement morom mi kenn mënu ko si, du Reug Reug, du Ama Baldé, du Boy Niang, du kenn. Maanaam lim ni yaramam nungowee mu di ko def, Amul kenn ku ko si mën. Du kenn nag. Bàyyi xel loolu. Te bi tamit Sa Thiès bu entraîné ba taxaw nga xool ko di nga xam ne kii c'est un athlète complet. Parce que amul lenn looy gis si Reug Reug te doo gis si Sa Thiès. Te bu dee wax Sa Thiès moo sut Reug Reug. Bu dee wàllu xeex bi ñuy wax Sa Thiès moo gën a tàll gudd loxo, moo gën a gudd loxo Reug Reug ci côté boobu noonu tamit. Nan bàyyi xel loolu. Mystique bi daal lay xalaat.
Mais léegi yow kuy sa favori yow, comme bañ nga 50-50 kay?
Non, man Sa Thiès mooy sama favori.
Sa Thiès mooy favori.
Sa Thiès mooy favori si man.
À 60-40 wala?
60-40. Mais nag favori taxul na nga daan. Bàyyi xel loolu. Favori taxul Non, man ba ñu ma vaar, mais favori taxul nga daan.
Ba ñu yóbbu la VAR quoi.
Nit di nga nekk favori nga doodoo daan. Ah, lamb laneen la, lamb du sport. Lamb laneen la, daa am lu si laxasu lu bëri. Mais bu fekkoon lamb daje bëri dong la, kon ñu bëri sax mënoon a bàyyi lamb. Billaahi. Waaw, kon nag donc xam nga ñu bàyyi xel loolu baax. Waaw, di nuyuwaat tamit waa Colobane bu baax a baax, ndax xam naa isaa yaa ngi ci fin saison bi xam nga. Di nuyu tamit sama capot yi nga xam ne dañ may jàppate Yàlla tax may ànd ak ñoom. Wax dëgg Yàlla, ku si mel ni Maysa Gueye, sant Yàlla boutique, Mbacke Amar Bey, Pambay Mogay Amar Mogay sama doomu ndey boo tamit xam nga, di ko nuyu bu baax. Di nuyu Khadim Fall, Cheikh bu Baara Ndiaye, Gaydel téléphonique parisien, Cheikh bu Baara Ndiaye Codé xam nga, Mbaye Diané, di nuyu sama jigéen tamit Codou Sène, di nuyu tamit xam nga Awa Ngom xam nga, ndax ñoom ñaar tamit isaay nii ñooy suñuy soxna yoo xam te ne xam nga fu mu ne tunga dama naa cangañ ndax awa ñaaree la xam nga. Waaw, dina ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen jàmm xam nga, ñu am fan gudd ak wér-gu-yaram, ñaanal seen jëkkër tamit fan gudd ak wér-gu-yaram. Di nuyu daal sama benn grand bu nekk Corée muy Maxu Matar Ka, borom Malem Hodar, kenn du moom, borom conteneur yi, borom téléphone yu baax yi. Di ko daal sama téléphone jotaguma si xaade fa jot na téléphone, mais man jotaguma sama téléphone. Matar Ka, man iPhone 13 laa bëgg laa wala 14 génn na, bu 14 génn nan ma ko wax. Matar Ka borom conteneur yi, xanaa ko wàcce conteneur war ngaa mën a jox Baara Ndiaye téléphone. Donc nag xam nga di nuyu waa Colobane gi ñëpp, ah di nuyu waa ñoom Yaay Jàmme, ñoom Xaadim Thiam xam nga, di nuyu sama grand frère ñoxo giri ak sama ndiyaay Mbay Wàdd àll Moudou Fall. Di nuyu képp koo xam te ne yaa ngi Kër Madiagne. Di lancer benn appel tamit sama waa dëkk muy waa Kër Madiagne ñi nga xam ne fa laa juddoo, yaroo fa, màgg fa xam nga. Di wax ni combat bi yàqu na ndax man dama feebar, mais nag képp ku dëkk Kër Madiagne na xam ni man lu ma bokk wala lu may def, yéen yéenay première, yéen yéenay dernière. Parce que bu neexee ñoo bokk fu ñuy fanaan, bu naqaree ñoo bokk fu ñuy fanaan. Dama fa am titre foncier comme ñëpp. Donc nag dina lancer appel rek ni lii du sama coobare, du sama sago. Nañ ñaan Yàlla yeneen ñi ñëw dàq. Di nuyu waa mafia bi ñëpp, ah booy yi nga xam ne ñoo créé woon groupe bi ñëpp, koo xam te ne mi ngi bëgg Bara Ndiaye ñu juudandoo yarandoo rek, maa ngi lay gërëm di la sant daal. Di nuyu waa Kër Madiagne, waa Mbayeen, waa Kër Male, Kër Mambay, Kër Mbay Senaba, Minam, Beyti Ndiaye, Beyti Gueye, Sam Dior, Sam Kek, Beyti Dakar gi xam ne fa la sama papa juddoo, di leen nuyu ñoom ñëpp. Di nuyu képp ku yeewoo Beyti Dakar tamit ak képp ku yeewoo Thiès kaay benn dëkk ñaari gaar. Gërëm naa ñëpp, sant naa ñëpp daal. Di nuyu waa marché Gambie, Colobane gépp, Colobane ñëpp maa ngi leen sant di leen gërëm. Di nuyu nag sama waa koñ, waa Baye Laay, mention spéciale. Di nuyu Omar Saliou ak xam nga cameraman bi zo bi nii xam nga borom Géejawaay. Di nuyu tamit borom site bi Elfra Rouge tamit, di un champion boo xam te ni tamit am na lu mu jot a def si làmb. Donc moom tamit ñu ngi solee liggéeyam te xam ne li mu def nii tamit rafet na. Lépp loo xam te ni bëgg na ko si rek, yal na ko si Yàlla defal sutura xéewal, ndax wax dëgg Yàlla lii tamit lu yokk la quoi, mais du lu wàññi. Mention spéciale my boy, góorgóorlu rek lépp dina baax. Kontaan naa. Waaw, peace and love and harmony.
Aïcha,